Simlaay maa ngi doore.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñëwaat nag jàkkaarloo ak Guy Gui, fekk ko këram, mu def yëfu kilifa nag, yëfu borom kër dëgg. Ñu tegal ko añ, mu añ, tegal ko fruit, mu tiim ko nag di lekk gauche ak droite. Tey moom Malick day dañoo gate, moom dafa xam ne dafa am ngeen bu ko seet si, mu ndugal ko yu baax, tegal ko ko, mu dóor ci nag ba mënatul a filmer sax, mu ngi nee jaaxaan. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci waa Géejawaay, ndax boobu ba léegi gis nañu bëreeguñu. Moom amagul combat, Balla Gaye amagul combat, Lac de Guiers numéro 2 amagul combat, Elton Les 2, ñoom ñëpp daal. Gis même buñ gisee ne làmb ji sax noonu la demee instant bi, waaye ñoom ñoo ci raw, ndax am na ñu jot a ñamagul. Waaye nag dinañ waxtaan, dinañ indi ay leeral ci digganteem ak Baye Mandione. Combat bi dañ koy dox wala doxuñu ko, yooyu yëpp fas nañ ci yéen waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre TV.com, ñu waxtaan ak moom tamit ci kaawu Luc Nicolaï bi. Maa ngi lay ziar, Guy Gui.
Waaw, d'abord Lamine, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu suma sëriñ sëñ Asek borom digal, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg te wér. Di nuyu sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane, di ñaanal sama maam Ndiaga Seck, Yàlla yóbbu ko àjjana, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na suufu Canaba sedd ci kawam, Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def ak mbooloom ñi ma fa fekk ñëpp. Di nuyu bépp kilifa kër diine ak kilifa kër aada, bàyyiwuñu kenn. Day nuyu suma papa, suma yaay bu baax, maa ngi nuyu suma soxna bébi, maa ngi nuyu suma famille, di nuyu suma famille soxna, suma goro yaa su ndong ak yaayam umu, ñoom ñëpp maa leen nuyu, parce que vraiment amul ma naqari ci ñoom, amul ma naqari tamit suma famille, muy sama famille yaay, suma nijaay Serigne Góore Codé, suma famille daal, suma famille yaay, waa Mbour yëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Abdoul Mangane Dubaay, di ko nuyu bu baax, suma xarit la, suma kilifa la, suma lépp la. Di nuyu ñi nga xam ne vraiment ñooy bëgg Guy Gui, ñi nekk suma kër gi, ku ci mel suma taalibe ton pap, ñoom Bolo, ñoom am président Rawaan, suma xarit Dere, di nuyu papam, famille Dere bi yëpp, waa Bokki Saare, waa Fuuta, surtout waa Fuuta, maa ngi nuyu bu baax a baax waa Bokki Saare Kobe, maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu waa Comico bi, waa Asecna bi, waa Daaro bi, bàyyiwuma kenn, waa Gàddaay Juboo, waaw, bàyyiwuma kenn, parce que chaque jour bu ma génnee, li ñuy wax mooy combat bi, comme ni nga ko waxee léegi, combat bi, combat bi. Kon comme defe naa waaw, bu baax, benn ngi noonu sa ginnaaw muy pap taalibe, waaw.
ne
Ah boo waaw, bi maanaam taalibe mooy yaakaar nga yóbbu leen ci Yàlla rek, te loolu mi ngi fi. Mi ngi fi, waaw, moom mooy mi ngi fi, mi ngi fi. Waaw, mais duñ ko doxee, duñ ko waxee daal. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di nuyu États-Unis, ñoom Abdou Medina, Yambu Ndiaye, ñoom Daam, ñoom famille Yambu bi, famille Lay Ndiaye bi, maa ngi nuyu bu baax a baax, parce que depuis 2012 ñoom ñoo ma dalal, te musuñu am benn kanam buñ changé ci man, muy Yambu Ndiaye, muy Mama Mati, ñoom ñëpp. Di nuyu Gambien, suma xarit, yow sa xarit, yow xaritu ñëpp daal, Gambien ku baax la. Di nuyu Abdou Diouf tamit. Di nuyu boo suma xarit la. Dama la wax lu garaaw ci boo.
Di nga ci ñëw après ci boo.
Boo faa mu nuyu, xam nga ma nuyu ko. Sama retour bi ma def États-Unis, ñu bëree ngi yaakaar ni keneen keneen la, mais grâce à boo la. Kon dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko nuyu.
Waaw, dinañ ñëw ci boo après. Loolu am na solo, Guy Gui. Luc Nicolaï.
Waaw.
Kaaw Luc Nicolaï, problème bi dégg nga ko comme ni ko ñëpp déggee, ban message la ci Guy Gui di lancer?
Waaw Lamine, loolu moom, Lamine, ëpp na émission. Loolu moom ëpp na émission, loolu moom buñ ci yemoon rek ëpp na émission. Mais nag li duuf ci nag bi, defe naa ni ñu koy xajul ci cin li. Te Luc, defe naa man tëgg na suma deux combats suma juumul. Kon defe naa Luc te lim doon def, loolu day yokk làmb. Lim doon def du loo xam ne ni tey day jëlal làmb ginnaaw, ndax combat bi mu décoré ak bi mu doon waajal, loolu lépp combat la waxoon bu day yokk làmb. Mais nag ñun li ñu wax mooy dañu ñaan, ñun jéemuñu du avancer ci justice, xalaatuñ ko sax, mais dañuy ñaan président de la République, fii lu ñu mën a mayul amul, lu ñu mënut a may amul. Fii lu ñu nit rey na nit sax ñu gracier ko, te moom ndeysaan xaw ma moo def, xaw ma deful, loolu moom loolu lijjanti moo ko. Li ma lijjanti moom mooy dafa bokk ci làmbo, day sauver làmbo, te njaboot làmbo dañ ko soxla. Te defe naa biñ ne làmb dëgër na, moom moo jël yenn risques yi. Kon defe naa ne ñiy wër dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci làmb di yàq làmb, moom day nekk ci làmb dundal làmb, dundeewul làmb. Kon defe naa loolu nañ ko xam bu baax. Décro waaw, mooy li ma la wax, def combat boo xam ne tey jii ñu bëri nañ ko dawoon, mu def ko, def ci xaalisam, Di doon duggaat ci beneen combat boo xam ni demoon na bay bëgg a taxaw, ñu jël ko laax ko ginnaaw. Loolu moom du ma ni ñaawlu naa ko, du ma rafetlu naa ko, mais ñaan laay def parce que loolu beneen level, loolu sama yoon nekku ci. Parce que tey li ko dal tey, amul kenn ko xam ne njabootu làmb nga nekk, bëgg làmb avancé nga di ko rafetlu. Xanaa ñi bëgg làmb yàqu, te làmb dafa ñu ci nekk bëgg mu yàqu, ndax làmb moom da ngay def li nga mën a def rek, keneen ñëw. Mais def li nga mën a def génn ci ne keneen du def, loolu baaxul. Loolu moom ku soxor a koy def. Kon léegi nag laay def na, génn na, defaat na, ñëwaat na, ñëpp ni mën na ba tey ñu ànd ak moom. Mais toog ba pare di wax lii, di wax lii, day jéem, day nangam. Non, non, Sénégal ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Suñu bëree tey ndam li du génn fii, du génn fii.
Am na solo. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñaan rek lañ ci mën a am, comme affaire justice la, nañ ñaan rek président jàpp si.
Ñaan rek, waaw.
Ministre bi tamit jàpp si. Matar Ba sa xarit.
Waaw, Matar Ba moom suma xarit la, te defe naa ñi mu njëkk recevoir ci bureau man ci laa bokk. Ñi njëkk wax ni ñu ngi doog am premier ministre ci laa bokk. Wax ci moom lu rafet ci la ma woowee ne ma.
Premier ministre.
Non, lii ministre sport ci laa loolu base li nga def ba ma juuma da nga indi ma ay détails, mais non, loolu ñu boole sama wax sax, yaa ngi dégg. Matar Ba woo ma ne ma vraiment suma mbokk yi nangam nangam ñëpp dañ naan guy gi li muy wax li muy wax, ma ne ko li ma gis rek laa wax. Ñun ñu ngi doog a am ministre sport, te sport bi incha Allah boobu ci lañ def suñu premier match boobu Modou Lo ak Balla Gaye, ñuy wax naan dañu am coow. Bu ñëwee man maa def geste bi ne leen carrément Balla Gaye na sottil Modou Lo ndox mu raxasu.
Ba ñu contre Ebola.
Waaw, Ebola, waaw, voilà, Ebola yo ko xasana nga ko. Balla Gaye muy geste bu rafet boobu tey Matar Ba macha Allah. Kon defe naa Matar Ba sa rakk guy gi ak grâce comme li nga mën ci président de la République nga jàpp ci ba Luc Nicolaï ñu génn ko, làmb ji mën a demaat ci kanam. Mais nag avancé wuñ ci justice moom, justice na leer balaa Bassirou Gueye di ma woo naan ma da nga avancé, te man avancé wu ma, damaa ñaan rek.
Waaw, am na solo.
Bassirou, damaa ñaan rek.
Da ngaa ñaan rek. Am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, làmb ji ba léegi mu ngi continuer du dëgër. Ñu ngi commencé woon am yaakaar bi combat bee taxawee. Mais yéen tamit waa Guédiawaye yéen ci rawati. Amagoo combat, Balla Gaye amagul combat, Lac amagul combat ak ñeneen ñi ma fi lim sànq. Xanaa da ngeen amatul ay supporters? Nee na mooy borom amitié moom.
Lamine dina mas a seeti nit. Billahi ñu yanu lu dul ci loolu erreur rek lay wax quoi. Non mais làmb, Lamine, làmb ji fi mu toll la. Xam nga tey làmb mi ngi doon bëgg def benn dynamique bu doy waar tànk kanam, mais léegi ñu ngi bëgg arrêté waat tànk bi. Lu garaaw nag laa lay wax. Te làmb tey suñu combat ñu décroché classe Luc Nicolaï gi tey dañ ciy joué. Du ma tudd benn promoteur nag, boo tuddee benn promoteur mën ngaa tooñ wala nangam ak ñeneen ak ñeneen bari nañ fi. Mais tey ku mel ne moom bu ñu ko jàppale woon yeneen combat booy ñu tolloo ñoom classe ñoom Assane Ndiaye gi bëgg a tëgg ak ñoom Fallou Ndiaye gi ñooñu bëgg a tëgg, loolu dañuy yombalal seen journée. Bu defee làmb ji di gën a jëm ci kanam. Mais bu dee moom li mu doon yëkkati nii arrêté nañ ko, ñee seen journée day gën a diis, day gën a diis, di gën a diis ki mooy làmb day taxaw. Day taxaw parce que tey ma bëree, Siteu bëree, Boy Niang bëree, Sa Thiès bëre, Balla Gaye bëre, Lac de Guiers bëre, loolu day dundal làmb. Mais boo yi bëre bëre bëre, loolu dundul làmb. Xeeb moom ak benn booy, mais boo yi bëre bëre, non, dundalu làmb. Mais nag loolu noonu li koy dugg mooy ku jug tey war a investir nga encouragé ko, jàppale ko, mais pas ay fakasal. Waaw, ci sama gis-gis.
Am na solo. Balla Gaye Boy Niang boobu ak léegi ñu ngi koy wax. Dégg nga keroog jël nañ Lirou Diane ak Balla Gaye. 2 jours après Boy Niang tamit tontu na. Ñoom ñaar seen diggante noo ko gisee combat bi nga xamante ne ñii nee nañ combat la, ñu ne du combat, kii bu sànnee moroomam xeer tey, kii suba kii gont sànne ko xeer, loo may wax ci boobu combat?
Non, loolu mooy li ma la wax ci grand contre petit bi rek. Balla Gaye Boy Niang, Ama Baldé Modou Lô, Gouye Gui Eumeu Sène.
Yow Géejawaay la, yow da nga fee toog tey toog waayu Géejawaay.
Waaw, Géejawaay loolu combat bu logique la, combat bu jaadu la. Loolu damay wax ci cadre côté kaaw Géejawaay bi nga ma laaj laay waxee. Tey ku naan Balla Gaye Boy Niang mu jël ko di ko xeebalal, kon bëggoo Balla Gaye. Ku jël Boy Niang di ko xeebalal, bëggoo Balla Gaye. Balla Gaye bu demee ba asima ba wax ci Boy Niang bu ñu ko tëkkaleeg moom, bu bëriwul ren déwén dina bëreeg moom. Il faut mu pare pour ëllëg bu dajeeg moom. Boy Niang champion la. Ku daan guy gi rek référence daan Sa Thiès, loolu ku lay jël di la xeeb, ñi ko wër ñoo koy jay. Combat bu logique la. Bu promoteur ñëwee bu ñu fayee Balla Gaye lu ko ja, loolu luy gën a dekk làmb sax ci la bokk. Loolu logique la. Loolu du ma toog naan warul bëreeg, lu tax warul bëreeg Boy Niang, force la. Balla Gaye amatul lu muy prouver ci làmb. Jël na couronne bi à l'âge de 19 ans xaw ma 20 ans ni ñu koy waxee. Balla Gaye de ku ko xeebal combat Boy Niang rek bëggoo ko.
Parce que ku daan Sa Thiès, daan Gouye Gui ci Géejawaay rek, kooku yow champion nga. Te même donte ñaari qualité bokkul, ñaari palmarès yi bokkul, mais benn bëgg-bëgg bi mooy gën a fort. Parce que Boy Niang dina ko jaral lépp lu mu am lu ñu ko fayee, mu doublé ko def ci combat bi pour bëgg a daan Balla Gaye 2. Même xarañte gi bokkul sax wala bëre bi rapidité bi bokkul, mais loolu lépp li am solo mooy mu bëgg combat bi comme ni ko Boy Niang bëggee. Waaye ay koo jël naan non Boy Niang lii day daw lii, Boy Niang day daw mel lu la ragal te ragalu la, te buy ñëw lu mu fa fekk moo ko moom.
Combat bu war a mën a nekk la.
Bu war a mën a nekk la.
Dafa war a taxaw.
Non, dafa war a nekk. Loolu force la, dafa war a nekk parce que grand contre petit bi ñuy wax, bu dee grand contre petit bi ñuy wax laa wax, dafa war a mën a nekk. Man fa laa sukkandiku. Boy Niang Balla Gaye, Modou Lo Ama Baldé, Gouye Gui Eumeu Sène.
Waaw, nañ des ci Géejawaay kay ba léegi ba pare rek.
Waaw, moom laa la wax. Grand contre petit bi loolu dafa war a mën a nekk.
Mais qualité yi, qualité bëri yi.
Non, qualité bëri moom bokkuñu moom.
Ñaari mbër yi.
Non, bokkuñu.
Contact nga ak Balla Gaye numéro 2.
Non, bokkuñu loolu moom.
Bëre nga ak Boy Niang.
Li ma lay wax nii du deñ, bokkuñu. Balla Gaye du ma ne moo dàq bëri ci làmb ji, mais ñi ci dàq bëri ci la bokk. Man nag du ma nangu mu dàqu maa bëre. Boy Niang du ma nangu mu dàqu maa bëre. Boy Niang tamit noonu du nangu Balla Gaye dàq koo bëre. Mais ñëpp xam nañu dàq bëri làmb ci la bokk. Ndax nit ki moom loo ko bañ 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 wala loo xaw ma naan waxal ko qualité am. Champion la, ndaanaan à l'âge de xaw ma lan la jël roi bi ci ay magam. Ñëw ñàkkaat ko ci deux combats xaw ma trois combats. Kon defe naa loolu def na ay preuve am. Boy Niang loolu Balla Gaye yoroon la bëggaat. Man mii loolu laa bëggaat. Lac de Guiers loolu la bëggaat, keneen keneen loolu la bëgg. Te loolu li koy maye mooy Pastef ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg. Balla Gaye moom am na ko ba pare, bëggaat na ko mais am na ko ba pare. Mais Boy Niang mi ko amagul war a bëreeg moom bëgg ko mooy ëpp fere fere ci làmb ji ak bëgg-bëgg ci làmb ji. Mais bu mu ko gën a bëgg, buñ ko yombal naan ko Boy Niang day daw, champion nga bokkul, non non. Man bu dee non bokkul, qualité yi bokkul. Boy Niang def na ay preuve am d'accord ba agsi, mais bu dee wàllu bëri rek man du kees damaa far, mais analyse bi ma laaj lay wax. Balla Gaye ñi dàq bëri làmb ji ci la bokk. Contact nañ ma ak moom, ñëw ne jàppal na ma sama combat contre ama neex, ñu bëri sept combats, defe naa mu daan ma six, ma daan ko benn. Mais xeetu jël bu ma daan ak bi muy daan bokkul. Dem naa di ko jàppale contact am tamit fële tool sëñ Mansour yi contre Tyson, bëri nañ fa maa moom, daanante nañ. Dem naa di ko jàpp école am, daanante nañ. Man ak moom dañoo xamante da daan def su ma waree bëri ba pare nas na ko sa waay loo gis mu ne am na doole day daan, comme noonu muy def ci kaw rek di xool nii naan day daan. Man dama demoon ba ragal ko, du ma la nëbb de, bu waxaan dama dem ba ragal ko, lu mu wax day am. Billaahi li ma wax am na combat bu doon bëreel, du ma tudd tur, ma ñëw mënu ma da nga koy daan, pare naa ci ay détails. Mais nag kon kooku bu dul dara sax am na lu ko yàlla may ci làmb, parce que nit ki muy man muy keneen muy keneen, kenn ku ne boo xëyee sa làmb war nga xam ni mu demee. Nit ki loo yëngu noonu lay mel. Boy Niang tamit du ma ni xam na lépp, mais bëri na lu mu xam parce que combat mi bëri même bu ñu ko doon sol ci xel mi naan ko calcul lii calcul lii, te Boy Niang amul initiative boobu jëlal responsabilité boppam, loolu du daan nit ñi. Kon defe naa moom am na lu mu xam, am na lu muy calculer. Kon defe naa combat Balla Gaye Boy Niang combat bu jaadu bu war a nekk la. Combat Modou Lo Ama Baldé, ñu ngi ñaan yàlla promoteur bi comme ni ñu ko waxee rek mu mën a mu génn ci jàmm ak salaam, mu réussir mu dox. Combat Gouye Gui Eumeu Sène, parce que combat yi defe naa ñooy suqali làmb. Siteu Papa Sow yii bu ñu ko tegee saison bi neex na.
Mais jàngal bi Balla Gaye mi mën na ko
Non, loolu moom du ma ci sori. SF Boy Niang tekki loolu moom.
Ak Boy Niang ci boppam mi mu war a bëree.
Non, Balla Gaye bu logique amee rek ñu waxante dëgg mun a jàngal Boy Niang bëre, mais Boy Niang du ko nangu. Loolu moom nañu waxante dëgg, du ko nangu. Balla Gaye il est meilleur. Man mii sax du ma nangu Balla Gaye dàq maa bëre. Man mii du ma nangu Balla Gaye dàq maa bëre. Non, il est meilleur, il est meilleur. Boo ko déggee dafa mën, dafa mën. Man Balla Gaye xam nga ni man du ma ko awale yoon, yow xam nga ci dara. Mais booy wax nit ki da ngay wax li nekk ci moom. Man Sa Thiès mooy bëri ma gis ci sama bopp, mais du Balla Gaye. Loolu day am. Saako yor mooy sama idole, mais du tee nga wax la ko li nga xam ne moom moo nekk ci moom. Mais mook Boy Niang mun na jàngal Boy Niang bëri, mais Boy Niang du ko nangu. Man mun na maa jàngal bëri, mais man du ma ko nangu. Kenn ku ne da ngay bëgg am sa population bopp wala sa popularité bopp. Loolu mooy champion, loolu mooy doomu aadama, loolu mooy gëm sa bopp. Waaye nit la dàq bëri nga ne waaw wala nit non non.
Am na ñoo xam ne nag duñ ko gisee comme ni ma koy waxee, mais kenn wérantul Balla Gaye ndaanaan la. Kenn wérantewul ni man bu doon bokkuñu écurie damay def le tout pour bëreeg moom. Comme ni ma jàppee Eumeu Sène nii, bu ma ko bëreeg moom nekk champion. Lan moo tax nga yaakaar may xaru ci Eumeu Sène? Eumeu Sène kum daan duñ la acim. Balla Gaye genre yooyu la, kum daan duñu acim, te boo ko daanee li mu yoroon ngay jël. Eumeu Sène bi mu daanee Balla Gaye combat bu njëkk ba, lu ko gën a may popularité, lu ko gën a may popularité. Combat mujj bi bi mu ko daanee, lan moo ko gën a tamit may popularité? Dafa am genre yu ñoo xam ne boo leen daanee jëratul sax ñu lay supporter ak nangam nangam, addunaa lay supporter. Man foofu laa teg suma bakkan bi, teg suma bët bi pour bëreeg Eumeu Sène. Mais bu doon benn waye waye wala gisuma ci moom qualité wala koo xam da ngay bëree toog fi nga toog, du ma wax ak yow. Balla Gaye nag noonu la mel comme contre ba Boy Niang day fexe daan Balla Gaye, kon kenn dootul nattam li Boy Niang il est meilleur. Kenn dootu ko nattale. Moo tax ma ne ko buñ ko yombalal, kuy nopp ci ginnaawam naan ko yee champion am nga pion wala nangam nangam wala combat bi yomb la, kooku bëgg ko. Ah, man boog de bu Yàlla defee ba combat bi taxaw, buñ ciy liggéey wala buñ ci entraîné, moom dina xam ne man mii duma ko yombal, man ak keneen ak keneen ak keneen koo xam ni wax dëgg Yàlla li ma bëgg moom nga bëgg. Waaw, côté boobu moom loolu laa ciy wax quoi.
Am na solo beneen combat bi. Am na solo beneen combat bi nga xamante ne muy Lac de Guiers Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñoo bokk adversaire boobu.
Waaw, mais Waaw, mais bàyyi naa ko moom comme que ñoo bokk adversaire te Lat moom suma waay la, wax dëgg Yàlla moom suma waay la, suma xarit la quoi.
ñu ngi ci Guédiawaye, ci Guédiawaye.
Te du bëgg dara ma nekk ci di naan xam nga di waxaat léegi Lac de Guiers Gris Bordeaux na ko promoteur yi dox, ñu ñaan Yàlla mu sotteeg jàmm ak salaam, parce que tamit loolu ñaan Yàlla Guédiawaye combat Balla Gaye taxaw, combat Gouye Gui taxaw, combat Alioune Seye taxaw na, combat kii tax Sa Thiès taxaw, combat Alioune taxaw, combat Les 2 taxaw. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waa non, Abdou Diouf bàyyiwul, mais defe naa ni ñu ngi ci négociation yi. Waaw, ñu ngi ci. Non, loolu doo ko wax, boo ko waxee combat bi day yàqu. Non, Abdou Diouf moom il est prêt. Di profité di nuyu Gambie, xam ne Gambie moo ko fayal salle presque 4 mois. Loo yëg non état Abdou Diouf gisoo, non, gisoo état bi mu wàccee. Moom la dinaa ko combat jàmm di ko yàq. Non, dinaa ko combat jàmm di ko yàq. Non, en tout cas ñu ngi koy doxal ñaari combat te moom ni ma ko gisee nii, macha Allah. Non, dégg dem États-Unis liggéey sa liggéey bu métti yoo xam ne gisoo Abdou Diouf. Non, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey kon.
Dëgg rek nga bëgg a dama ko wax interview. Mu joxoon ma jour ba pare après mu génn.
Non, kon daa xatoon parce que moom.
Ma woo téléphone jour bi Doudou Seck.
Waaw.
Ma laaj loolu ndax.
Mais bu ñëwee moom américain la, yaa ma gën a xam, teg mu teg Tupac yi oto bi te xam nga dafay wàcce six oto yu bees, moo tax xam naa day xëy dawal bi, xëy dawal bi, xëy dawal bi. Waaw, Gris Bordeaux Lat defe naa moom am na lu mu bëgg a wane. Non, am na lu mu bëgg a wane parce que man ni ma ko gisee am na lu mu bëgg a wane, mais tamit loolu mooy àdduna, parce que bu ñu lay xaar fenn fi rek génnal demee feneen fi tamit. Waaw, mais am na lu mu bëgg a wane daal, am na lu mu bëgg a wane. Waaw, la comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu fexee daal loo xam ne lu ëpp la, ñu ngi jégalu quoi. C'est que daf fekk ne dañ doon wax naan bu leen tuumale ci penc, ci penc nga koy tontoo rek, moo waral mu demee noonu. Mais ñun amuñu habitude sax di tontu nit quoi. Mais day fekk mag moo xam ne wax dëgg Yàlla li muy wax maîtriser wu ko, te bu toogee di indi image boo xam ne ni ñu yaakaar li muy wax dëgg la te olo ko amul, faaw ñu leeral quoi, moo tax. Mais ñun ak Baye Mandione bokkuñu yoon, bokkuñu fuñ jëm, bokkuñu jëmukaay. Lim amoon gère na carrière ba Yàlla def mi ngi koy terminer ci jàmm, na ko terminer ci jàmm. Ñun tamit ñu dem ba terminer ci jàmm, mu ànd ak respect, fulla ak fayda pour bañ a xaxaranteeg. Man nekkoon fi di tontu ak Baye Mandione parce que ma fekk may tontu ak Baye Mandione beneen level lañ mel, man sama level mi ngi feneen. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Abdoul Gambien, Abdou Dramé Gambien, vraiment suma xarit la, suma waay la, suma nit la, di ko nuyu bu baax. Maa ngi nuyu yaayam, ah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla waaw yaayam, waaw, suma xarit la, so ci famille bi la foofu Gambien, suma xarit la di moom koo xam ne bu màggal ñëwee mu jox la 1 million, bu gàmm ñëwee mu jox la 1 million ak kaar booy kay sa xarit la, suma waay la daal, parce que ñoo bokk nekk États-Unis maa ngi moom, suma waay la. Di nuyu Abdou Medina, di nuyu Laye Ndiaye, di nuyu Amital Seer Abdou Dioum, Abdou Medina, di waajal nag la carte Grand Théâtre bi. Yow dama lay invité, bu ko defee ñu àndandoo dem, parce que am na freestyle lu ma war a def tey it, mooy suma clip bi ma génn ma ak Jazz. Dama bëgg a ñëw ci beneen facette. Xam man rab naa ñaari clip, mosoo gis clip yooyu. Dugal boo déggee rek El Jazz guy gi rab freestyle moom laa war a def ak Jazz Grand Théâtre, incha Allah kat di ko waajal, di xam nga ak yow. Bu ko defee ñu àndandoo, nga xam guy gi mi ngi ci beneen facette, parce que lépp sport la rek. Waaw, parce que famille boobu suma famille mooy famille am na juum. Non, premier ministre dañ ko rayee léegi quoi. Lamine, yow man si Lamine, yow Lamine, man cadre laa la ak yow it. Non, duma politicien de. Non, cadre laa Lamine, dama bokk ci réew mi.
Man c'est intelligent, c'est mature léegi, c'est mature, dama mature. Moo tax baa ma ñoon ma bëgg ko yedd. Président non Sénat gëj na ci depuis sama yaay war a Sarr ak Pape Diop amatul, dañ ko rayee léegi. Léegi fi mu toll nii nguur gi xam nga du ma wax si ci nguur, mais lu bëri laa ci xam. Yaa ngi dégg, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama Moustapha Niass moom léegi mu bàyyi sax, di nuyu sama xalifa général maam Cheikh Tidiane, ñaanal sama maam Ndiaga Seck wér, di nuyu Abdoul Mangane Dubaay, suma xarit, suma feet, di nuyu famille Mangane bi yëpp, di nuyu Mouhamed Mangam rakkam ak waa famille Mangane bi nekk Maroc yëpp, bàyyiwuma kenn, képp kuy famille Mangane maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, nuyu waa Thiès gi yëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Xaar Mbay, ñoom Mor Sène, ñoom Bakka Dieye, nuyu suma koñ dare, ñoom ton Pape booy yi fi nekk, ñoom John Sina, xam nga ñoom Babacar suma rak xiif tapeta tax mu bàyyi làmb ji, xam nga suma mag, bàyyiwuma képp koo xam ne yaa ngi yeewoo suma kër, di nuyu suma rak. Kañ la loolu? Kañ la? Non, dina moom Matar lu mu dugg maa ngi ci, xam nga, di nuyu ñëpp, nuyu sama soxna bébi, suma yaay, suma papa, suma famille yaay, nuyu suma famille papa, nuyu suma rakk Mor, maa ngi koy nuyu baax, suma xarit la, suma rakk la, nuyu naa ñoom kii Pape Ndoye ak kii sama beneen boy bi 10 000 problème, di ñaanal Pape Ndoye defet bi yam fi, di nuyu prési Rawaan, nekkatul prési moom léegi Rawaan la tudd, nuyu Grand Mansour, ñoom Lamine Niass koñ bi, ñoom Fa Niass, vraiment bi ñu fi dëkkisee ba tey ñii dañoo am ak sama soxna jàmm relation. Sama événement rek laa xam ni dëkkandoo rek mu am solo. Sama événement bi passe, def naa yow ñëw nga fi, dama mujj sama bopp trimité wu, doo comprendre, parce que nit ñi quoi, ak xam nga ni ñu lay jàppee, xam nga vraiment sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di wax ne daal lu ma wax nii rek Lamine moom wax loo, parce que Lamine moom du dox ci jàmm. Man gëm naa ne kum seeti kum seet tey ñu woo ma ne ma sax booy bi dañ ko kidnappé fii, man damay jug dem xam dañ koo kidnappé, parce que du wax jàmm, ndax njoon ba muy wax mën naa coupe émission bi, mais bàyyi ko njoon di développé lépp moo ko dugal. Njoon nag di la wax ni li may wax nii waxee ma ko dara, parce que ni ma waxee laa la tontu, te xam naa su ma la wooyee doo ma déglu, te nii laa mën a waxee yow nga déglu ma, nga xam ni rek man ak yow bokkuñu yoon. Non, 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 waaw, bu ko bëggee rek, parce que tamit man nii laa mën a waxee, parce que man maa ngi moom bokkuñu yoon, mën na ma dóor ma daanu, moom ma ëpp doole, moom ëpp lépp, mais du yoon làmb maa ngi moom ñu bëree, parce que def ma ko suma xel, jaaruma ci yoonam, tey laajuma ko. Mais tamit nit ki sit boo dugg sama rakk yi moo rek sànq bi mu koy seetaan, mi ngi wax naan ma lii lii mu wax ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, nga toog day mujj yow léegi après day mel ni ko amoy mbokk, xam nga, te ku seetaan ku xamul danaan guy gi nii la mel. Boo toogee moom di waxtaan sax, buy wax danaan non xëcc dara ak nangam nangam, te day tooñ. Xam nga moo tax ma tontu ko nii, mais maa ngi jéggalu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, képp koo xam ne nii nag guy gi di nuyu suma yaay Waré Sarr nag bu baax a baax a baax a baax, nuyu Ndey Thiam, nuyu Awa Mambay Paris, nuyu sama benn boy NBA bu nekk France bi, Bira sama benn boy Ibra, ñoom Assane ñi nekk famille bi yëpp, kër Waré Sarr bàyyiwuma kenn, ndax Waré Sarr comme li ma la su ma naree def loo xam ne ci kaw suuf Waré Sarr da ci gis boppam, yàlla ma yàlla rey, suma yaay la, suma kilifa la, suma conseil la. Tey fi ma dëkk tey, soxna su rafet, oto su rafet, car macha Allah, kër lépp grâce à Waré. Kon sant naa Waré Sarr bu baax a baax a baax a baax a baax, sant Waré Sarr bu baax, sant suma grand frère Nas, taxawu na ma, jàppale na ma, teg na ma ci yoon. Nas bëggul lu ma naqari, bëggul loo xam ne sama lu ma nekk suba ba ngoon sama avancement la bëgg. Su ma wooyee une heure de temps suma avancement la nekk. Ak bañ ko xamante ba tey nag, sant naa ko, gërëm naa ko, nuyu naa ñëpp ñi nga xam ne ñooy nekk suma kër di fi yeewoo, booy yëpp, parce que dañuy toog xamuñu suñu sombi, xamuñu suñu ginaar, xamuñu suñu mbaxal, xamuñu suñu ceebu jën. Booy bi nag maa ngi koy ñaan yàlla affaire bi yem fi, parce que yow bi nga rapporté kër yaa naan est-ce que dina ci génn, li nga ko doon waxee ne la ko ñëpp doon waxee, lim jël da ko ëpp doole, mais loolu leçon la ci moom. Man suma premier combat ngir ngi ne dama ko ñàkk 10 000 problème, maa ngi koy ñaan yàlla di victoire bi jikko, parce que ay boy la ñoo xam ne su may rakk lañ, kii suma géwélu judd la, kii suma doom baay la, def ci sotti ci la ak def ci la, ñu bokk nekk sa kër. Kon defe naa loolu doo bëgg lul seen victoire, seen ndam. Xam nga yow lay Lamine, yàgg sa caméraman bi, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax yow na yow maa lay sant, maa lay gërëm yow.